Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Mbokk yi suivre Lutte TV ak 4appuis, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii Lamsar seet si Abou Ndiassé, mu war a bëre le 21 novembre, incha Allahu rabbi, digganteem ak Pam Ndoye, stade Iba Mar Diop. Ñu ci ànd ak Jam Production. Ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, waajtaay bi fan la ci toll, waaye dayoo combat bi tamit foog ñu waxtaan ci ak moom, lan lay wax adversaire am, ndax ku ne gis na ne adversaire am du ñeexu ñebbe. Dama koy nuyu, bàyyi ko nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak tuuti Abou Ndiassé bu paate Gambie. Waaw, tarkindaa bu soxor bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si Yenent bi, di sant samay ñaani waajur, di gërëm sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di sant ñëpp, di sant tund bi yëpp. Waaw, di bëggee ñëpp nag, di leen wax gars yi am naa combat ba mu importance, di woo tund bi yëpp. Comme man sama làmb fu nekk la nit lu jóge. Lamine, xëy na yéen a ko yóbbu Iba Mar, mais di ngeen xam ne làmb ji xajul Iba Mar. Si kàttanu Yàlla, dama koy feesal ba mu fees, ñëw bëre, Yàlla may ma ndam, ma ñibbi si kàttanu Yàlla.
Ok, combat bi mu taxawee fekkoon na la, yaakaar naa ne ngay soog a jógee Gambie, àndoon ak Siteu di waajal seen combat diggante seen diggante ak Papa Sow pour le 1er août. Yàlla dogal ci moment boobu noonu nga am combat sa diggante ak Pam Ndoye. Boobaa léegi def na, war na def 3 mois wala 4 mois. Abou Ndiassé, première phase d'entraînement yi, naka nga ko waajal?
Waaw, yaa ngi may laaj lu neex ba tax na dem nañ fi Gambie, di sant waa Gambie nag, Lamine, sant Paate Gambia, di sant Moussa Gambia, di sant Cheikh Diouf, moom it dañuy jàppale Cheikh Diouf ay MC, di sant ay ñoom Kémo, xam nga, ñoom Saas, ñoom Bek, ñoom Alsaan, maanaam fi ñi nga xam ne ñoom ñoo may jox doole Gambie, di sant salle bi may entraînement, di sant Gambien yi, di sant Aba, di sant sama, waaw, amul benn problème, allo, waaw, entraînement yi métti rek, yu métti.
Mu nekk woon Gambie.
Yu métti métti. Après di nga ko gis ci biir émission bi, yenn vidéo yi, ndax xam naa il faut nga am ko. Yu métti, waxuma yu yomb de, lu métti, waaw.
Lan moo waral mu metti noonu? Adversaire bi moo toll noonu, wala Abou Ndiassé dafa am lu mu bëgg a wane ci làmb, maanaam dafa am fu mu bëgg a egg ci làmb?
Waaw Lamine, man dafa am lu ma mën te gars yi waxuñu ko te gisuñu ko, mooy mën a bëre bi. Gars yi gisuñu ko, waxuñu ko. Loolu nag dafa jot moo maanaam moo woon ko jaamu Yàlla yi.
Kañ ngay woon jaamu Yàlla yi?
Si combat bi, incha Waaw.
Diggante ak Pam Ndoye.
Sama bëre ngeen sama diggante ak Pam Ndoye, dama bëgg a wone waat sama bopp, ñu xam ne man dama bokk si làmb.
Da nga bëgg a wane sa bopp pour ñu xam ne da nga bokk ci làmb. Est-ce que adversaire bi nga war a bëreel xam nga ko bu baax?
Non, man soxla wu may xam sama adversaire. Man Lamine, ba ma benn philosophie bu nekk ci man. Man li ma entraînement, li ma gëm moom laa gëm. Waaw, te si kattanu Yàlla loolu moo may may ndam, te si laa nekk, maa ngi si entraînement bu baax nag, waaw.
Kon xamoo adversaire bi?
Amuma sax soxla pour xam ko, amuma problème. Li ma séq ak moom mooy le 21, borom bi defal ma ndam, man yëkkati ko, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Ñibbi.
Kon lijjanti woo ko xam ni.
Bàyyiwuma ko sax xel.
Loolu du erreur?
Non, du erreur. Bu xam nga la ma doon, bàyyiwuma ko xel. Gars yi li ñu foog moo nekk si moom yëpp, ëpp ma ko, ëpp ma si dara. Waaw, man loolu leer na ma.
Parce que am nañu yaakaar ne am na doole, am nañu yaakaar ne am nañu jàpp ne am na doole, am nañu jàpp ni mën na bëre, am nañu jàpp ne ñeme na. Yooyu yëpp dajaloo na ci yow.
Lépp a ngi si man. Man ñeme moom loolu waxatuñ ko quoi. Xanaa kay gars yi leen lañuy laam-laamee ndax mën na bëre, te pourtant man akama koo mën, mais dama amagul chance pour wane woon ko quoi. Yàgg naa ree combat yu mel nii, loolu dafa bokk samay gaayan sax xam nañ loolu. Dama yàgg a toog di ñaan Yàlla naa am combat soog fii, soog yi gën a métti ma koy am fii quoi.
Kon combat bi combat soog la.
Comme combat soog la kay.
Lu tax mu nekk combat soog?
Parce que gaynde la lañ wax moom, waxuma laa na ñu boole ko mbër day soxor, kon loolu leneen affaire la.
Bi gars yi ne gaynde la, jiñ ko gaynde, yow d'accord nga ne moom gaynde la, moom Pam Ndoye?
Buñ bëree ba pare dinañ xam ndax am gaynde la wala du gaynde si kattanu Yàlla.
Moment bi nii d'accord nga ne gaynde la wala d'accord?
Non, mënul nekk gaynde sama kanam. Mënul nekk gaynde sama kanam.
Kon tigre la.
Waaw, tigre la, waaw, tigre la, dama koy nangu loolu, tigre la.
Tigre soxor na de.
Waaw, tigre ak gaynde boole. Waaw, instant bi tigre ak gaynde lañ boole nag, kon le 21 soreetul.
Kon le 21 bëgg nga ku ne wane jikkoom, Pape Ndoye wane jikkoom, Pape Ndoye ba ñu xamoon Abou Ndiassé wane jikkoom ci Abou Ndiassé bi bëgg a wane bopp.
Waaw, parce que chaque jour ñu may boole dañ naan maa leen mën wala Abou warul bëre ñii. Ah, kon nag bi ma jëlee Pape Ndoye, kenn waxul Abou warul, dañ ne moromam la jël. Loolu laay bëgg nag, ma bëgg bu ma ko daanee, borom bi defal ma ndam, ñu xoolalaat ma lu xam ni dafa xotteeku. Parce que làmb, Lamine, boo bëggee nekk champion da ngay daan ñu fi fii coow. Mais champion kolo kolo yu bëri si làmb ji, xam nga du ma classe kenn, mais champion kolo kolo yu bëri na si làmb. Mooy lan? Làmb léegi dafa am ay genre clan yu ndaw, kii suma mbër la, kii suma lii la. Mais nañ boole ñu war a bëre. Bu ñu jéem a utal mbër bi yoon, di jéem a utal kii mbër bi mbëru làmb metti. Mbër yaa ngi fi, demuñu fenn. Da ngay gis ku bëre 10 combat demul fenn, yow nga bëre benn combat fan fan mu bëgg a bëre yow. Lu waral combat yi ñuy bëre la. Mbër yi nañuy jël combat dër bi. Làmb bàyyi dara yomb si, ku bëgg lu yomb dama sa gaale nga toog. Pape Ndoye, yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba bisa.
Dama bëgg kay li nga koy wax moom, bu heure boo tuddee turam dama bëgg nga koy xool ci bët mu lay gis ci caméra bi, nga ne ko Pape Ndoye.
Na def lu mu mën.
Nee ko defal li nga mën.
Defal li nga mën te nga xam ne am nga combat boo xam ne ki nga ko amal da ko bëgg trop, te Yàlla xam na ne bu génnee suñu diggante dina xam ne fonk naa combat bi quoi.
Mais comme jour bi combat bi di taxaw, dafa am yóbbante boo ko yóbbante woon bi ngeen defee signature bi ba pare, yaa ngi fàttali ko wax ji ba mu nee la moo la mën fuuf ba man wàll.
Non, day wax lu ko neex rek, day wax lu ko neex. Bu ne moom man day wax lu ko neex rek. Mais ñoom ñëpp li may wax daal na ko magam yeeg waa Fass yëpp andi si kàttanu Waaw, ñëpp a war a ñëw, ñu def ko si fair play nag.
Yàlla. Parce que ñenn ñëpp ñëw.
Waaw, si fair play, parce que fair play laay woote, non violence. Nañ ñëw ñu saafonte toog si kaw. Bu la neexee sax suñuy supporter mën nañ roofaloo, mais nañ ko def lépp si yar ak teggin.
Yar ak teggin nag moom arbitre sifflé amatul moom.
Foofu yar ak teggin mënu fa am. Foofu maa ngi moom la. Non Lamine, waxuma loolu, loolu man la ak moom. Mais comme nit ñeeg ñoom ak ñoom ñi muy àndal, nañ xam ni ñu moytu coow suñu diggante, parce que coow baaxul. Mun nañ kafree ba ñu dugg si biir géew yi, ñu def fulla ak fayda, waaw.
Nga ne keroog nee nga ko sax mag la Rose sax.
Non, déggul ma la, ñoom ñëpp bu ñu leen tegee ma daan leen kay.
Fass yëpp.
Waaye doo ma bàyyi.
Coof leen benn par benn bañ jeex.
Yàlla baax na, nañ jóge si lii ba pare xooliwaat leneen si kàttanu Yàlla. Lii dama koy fomp rek mu liis, ma xooli leneen.
Ndax lii dina yomb fomp koo xamante ne dafa jóge ci défaite pare Fass am ci moom yaakaar, est-ce que dina yomb fomp?
Ba pare dee si boole fa laa jógee.
Fa la jógee.
Fa laa mujjee bëree.
Waaw, merci beaucoup. Fa nga mujjee yow nag, temps yaa ngi bëgg a miin waa Fass.
Waaw, si kàttanu Yàlla loolu laay bëgg di leen miin rek, di miin yeneen écurie tamit, mais daal combat bu ma fonk la.
Nga bëgg nga sa adversaire fonk ko ni nga ko fonk.
Waaw, mais loolu parce que dafa war a simeeku ñëpp bëgg, ma simeeku ñëpp bëgg, ñu bëree.
Lan nga gën a bëgg ci combat bi, xeex bu sax wala ngeen wure wane wane bi?
Moom daal li ma la mën a wax Lamine, lu mu pare pare naa ko, lu mu pare rek pare naa ko, parce que maa ngi ànd ak ñi ma war a àndal, maa ngi ànd ak samay gaan, samay mbokk, ñu ngi may soutenir, ñu ngi may jàppale, manqué wu ma dara, ñu ngi may taxaw si lépp. Waaw, di woo Jeylaani Puy, maa ngi koy woo si combat bi. Waaw, mu jàpp si bu baax, maa ngi koy woo. Sama père nag ama fayam fëgala, di sant ñëpp daal, ñëpp a ngi siy jàpp.
Fëgala moo ajoon prix bi bi ñuy dox combat, moo ajoon prix bi, damaa wax ba sonn.
Fëgal ajul prix bi Lamine, bu ma ñëwee stade di nga xam ne kii li nga ko fay sax dafa ndaw, parce que li mbër di am yëpp mu ngi si. Ah, xam nga li mbër di am yëpp am naa ko, te le premier astafurlah le 21 di nga xam ne li mbër di am yëpp am naa Man maa dàq a bëre.
Kan moo dàq bëre yéen? Ku dàq xeex?
Maa dàq xeex.
Ku ëpp fit?
Maa ëpp, joxuma moom làmb ji maa ci ëpp fit.
Yaag Pape Ndoye ku ëpp fit laa la laaj.
Xuma la Pape Ndoye dama ko jéggi, làmb ji maa ci ëpp fit.
Yaag Pape Ndoye ku ëpp fit?
Maa ko ëpp fit fop.
Ku gën a doon jàmbaar?
Maa ko gën a doon jàmbaar.
Ku gën a soxor?
Maa ko gën a soxor. Man la ñuy woowee mbër doy soxor, mais xam nga wax ji nii muy bëri, mais dëgg la bu ñu tëjee barrière yi si laa war a wane li nga xam ne moom laa mel wala noonu la.
Ko bëgg a làpp wala danga ko bëgg a jàngal?
Dina bëre, dina xeex. Waaw, dina bëre nag, mais dina xeex tamit.
Xeex bu tar.
Waaw.
Kon dóorum daan mën na am ci combat.
Mais lamb jooju Lamine mënul yomb. Pape Ndoye Abou Niasse arbitre génn seen diggante, yow loolu ko la day yomb, da lay nax tamit.
Avec Jam Production.
Waaw, tëgg lamb ju garaaw.
Kon lambi xale la, soxla wuñ fa benn pas tribune sax, soxla wuñ fa pas. Na supporter yi rek.
Xale yu ndaw, man moo xam naa teel a ñëw feesal stade bi ci kàttanu Yàlla. Bëre daan ñibbi, ñu ñibbi si jàmm, di woo ñëpp si jàmm nag, ndax jàmm lay ñaan saa su ne, parce que il faut ñuy woote jàmm. Di woo samay supporters ñëpp si dal, ñëpp si jàmm, sangu ba set, sol lu neex. Policier wala yooyu kenn waruñu si yàpp, parce que ñun ay noble lañ. Ñun ticket fu mu seeree lañ koy jënd toog fa.
Waaw, damay sensibiliser waat gars yi, xam nga, di wax na xam nga man pare naa quoi.
Open press bi kañ la?
Samedi, di woo ñëpp.
Nga waa Fass daal na ñëpp génn, Moustapha Gueye, Gris Bordeaux ak ñan.
Waaw, parce que loolu mooy neexal làmb. Non, Moustapha Gueye sax suñu père la moom.
Suñu père la nag, waaye gën a jege gën a yegg.
Waaw, garaawul, moom suñu père la.
Max Mbargane yi ñëw andi leen ñoom Mama Lamine Tarkindaay.
Ñëpp a may andi, jàmbaar yëpp. Man la mbëru jàmbaar yi lam sama stade ba di nga fa koo mës a gis, koo gëj a gis di nga ko fa gis si kattanu Yàlla, waaw.
Noo gisee combat Quench ci keroog?
Waaw, Quench def na li mu war a def, Double Moteur moo deful li mu war a def. Xam nga des fois gars yi dañuy nelaw. Maa ngi dégg kii mu ngi ko yaa ngi seetaan sa émission, kii mu ngi doon commentaire Baye Balla. Dëgg la, mais bu mu jox Quench tort, parce que bu ne Quench moo war a def, jekku ko si gàllaaj.
Moo jekku, waxumay waxu gàllaaj, mais booy xool ci biir combat bi moom waroon na mën a dóor sa waay ba mu tëdd, yooyu amoon na opportunité.
Waaw, mais moom is amul, mais tamit mu ngi bëre. Xam nga Double moom moo bëriwul, dañu waxante dëgg, champion la nag, mais keroog moom bëriwul te nañ bàyyi ay gàllaaj, kenn jàpp ko si gàllaaj. Waaw, Quench da ko gën a liggéey rek jour boobu, te moom bu fekkoon bëri na combat bi day gaaw. Yow Quench risque yooyu mu jël, xanaa moom sax bu jéng woon, bu bësoon Quench sax, xanaa Quench toog. Quench dem na ba yàq làmbam. Non, ñun xamuñu loolu, dëggoo, ñun coono la ñuy daj, waaw.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Wol say mbokk, open press bi kañ la?
Open press bi maa ngi siy woo ñëpp samedi. Terrain Ndiassé fii table Tivaouane, samedi le 13. Samedi le 13 di si woo ñëpp. Di sant Gambie ba ma nekkoon nag, ndax mënu ma leen bañ a sant. Di sant Paate, xam nga, di sant Allo sama boy bi, di sant Cheikh Diouf, di sant Aba, di sant maire Mbaxal. Waaw, maire bu baax. Non, kooku du maire boobu dafa baax. Di sant waa Gambie, di sant Moussa Gambia, Moussa Tanja, di sant ñoom MC, di sant ñi ma daan àndal bu njëkk di entraînement. Ñeneen ñi ngi Europe, ñeneen ñi ñu ngi fi, ñoom Saas, ñoom Kémo, ñoom Bek Papa, xam nga mu jugee fomp. Sant ñi may entraînement ni ñoom Bek, ñoom Alsaan, di sant waa salle bi, di sant sama père Fëgala, di sant Tidiane Faye, di sant ñëpp. Sama père moom aw ma fayam Fëgala. Maa ngi sant samay gaañ nag, ndax bi làmb ji ba taxawee ba léegi lekk ñu naanuñu, fu ñu xam ñu ngi fay dem di génne seen xaay. Di woo ñëpp nag ñu ñëw jàppale ñu, ndax samay gaañ ñoo may jàppale. Samay gaañ ñoo may jàppale de, samay gaañ ñooy yëkkati xaalis di def, xam nga. Di sant sama gaay yi, ndax lépp maa ngi ko ma dara, mais aw ma sax ñu ma jàppale pour ma dolli loolu dafa néew. Di sant Fallou, mu ngi siy jàpp bu baax. Fallou maa ngi koy sant, di sant gaay yi ñoom Balla, di woo ñëpp, di woo ku ma mën a jàppale nga ñëw jàppale ma, di woo Lamsaar bi ma dëkk, di woo tund bi yëpp nag, di woo tund bi yëpp, bàyyi mu fenn. Bu ma limee damay juum, maa ngi woo tund yëpp di leen wax combat bi luñ ko fonk maa leen ko gën a fonk.
Rendez-vous bi le 21 la.
Le 21 la si kattanu Yàlla, waaw, bëgg naa la.
Yow la yow. Pape Seck, maa ngi lay ziar.
Ñu lay fay, Lamine.
Fan ngeen toll ci le 21 diggante Pape Ndoye ak Abou Ndiassé?
Ah, comme niñ ko doon waajee rek. Waaw, di waxati jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, di sant Serigne Sidi Mbacke alxuraan bu wér a wér a wér. Combat bi ñu ngi koy waaj comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi rek, di ñaan Yàlla mooy ñu ndam si kaw Pape Ndoye.
Am ngeen combat de.
Waaw, am nañ combat te xam nañ ne am nañ combat. Waaw, moo tax ñu ngi si bu baax a baax.
Parce que sa waay nee na combat bi combat jànq la, nee na fu mu dem dañ naan ko am nga combat. Yéen ngi toqal loolu ci noppam wala da ngeen koy wax yaa mën?
Non, yaa mën, yaa mën, mën amul si làmb. Làmb ku Yàlla àndal la rek. Ñu ngi ñaan bis bi Yàlla ànd ak ñun, xam nga, Yàlla may ñu ndam parce que soxla nañ ko bu baax a baax. Waaw, di ñaan daal, xam nga, jàmm gën yëpp nañ génn, xam nga, taxaw seen doom te xam ni seen doom ñoo am làmb. Abou Ndiassé, xam nga, bu bëree le 21, Siteu bëree le 5 avril, Mama Lamine bëree le 11. Kon lamb yooyu noonu ñëw na ba pare. Kon waaju ñu benn lamb kese, mais dañ leen di ñaanal, xam nga, ñoom ñëpp ñu am ndam, waaw.
Ay combat daal ngeen am te yéen a ngi ci bu baax a baax.
Ay combat la ñu am te xam nañ ne ay combat la ñu am, ñu ngi si bu baax a baax, di ñaan daal Yàlla ànd ak ñun, may ñu ndam bu seddu guy, xam nga, ñu waaw ñu ñibbi si jàmm, dem si jàmm, ñëw si jàmm daal.
Mobilisation bi.
Comme d'habitude rek, waaw, parce que moom instant bii nii am na loo xamante ne nii amaana gisuñu ko woon sax ba tax sax ñu bëri woon taxawoon, mais instant bi nii am na loo xamante ne nii, xam nga, ñoom wanewaat nañ ko quoi, ba gars yi gisaat ko, ba ñëpp ñi taxawoon sax ñëwaat nañ taxaw. Kon léegi ñoom ñun ñoo si des daal, jour yi la ñuy xaar rek, borom bi defal ñu jàmm, defal ku suñu adversaire jàmm, xam nga, waaw, Yàlla may ñu ndam si kawam.
Yow loo ci yokk?
Waaw, li ñu ciy yokk mooy njool nu mu ko waxee rek. Waaw, affaire yi moom mooy loolu, bàyyi xam nga, di ñaanal le 21 Abou Ndiassé am ndam ak yeneen gars yi, xam nga, Mama Lamine ak Siteu.
Waaw, comme Ndiol nu nga koy waxee rek, affaire bi moom ñu ngi si taxaw bu baax a baax a baax baax, di leen ñaanal ñoom ñëpp, borom bi taxaw leen, may leen ndam lu seddu guy. Waaw, mais Abou Ndiassé moom. Mook Pam Ndoye, waa Fass moom mosu ñoo yab waa jàmm gën. Waaw.
Mbaa xam nañ ñeen ñooy waa.
Xam nañ bu baax, xam nañ bu baax, incha Allah xam nañ tarkindaay bu baax. Tarkindaay ku leen xamul dégg nga leen, mais yàlla baax na, dinañ ànd ak suñu mbër si jàmm, di ko ñaanal yàlla may ko ndam, incha Allah, Abou Ndiassé le 21.
Da ngeen koy xeexloo wala da ngeen koy mbapatloo?
Lépp lay def Abou Ndiassé, mbër day soxor la nag. Mbër day soxor lañ ko tuddee, day xeex, day bëre, incha Allah.
Da ngeen bëgg mu indi jikko soxor bi le 21.
Lépp lay indi kañ, dina bëre, dina xeex, incha Allah.
Kon rendez-vous le 21, incha Allah.
21, incha Allah, Lamine. Jaajëf.
Waaw Lamine.
Zeus, loo xew?
Waaw, ñu ngi lay siyaar lu bari.
Delloo ziar.
Waaw, dañ lay wax ne am nañ combat daal.
Waaw.
Te waa Fass dañ xam ne ñun am nañ combat. Abou Niasse nag yeb nañ ko. Combat bu njëkk ba ak bii dina changé daal.
Abou Niasse.
Waaw, bu njëkk ba da ngeen gis leneen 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 lu bees. Incha Allahu rabbi, te ñaan ndam nag, ndam. Ndam ay combat la ñu am nag, mais dañu am ndam, incha Allah.
Lu Pape Ndoye andi rek fekk ko fi.
Lu mu indi dina ko fekk, lu mu bax ñi ngeer ko. Pape Ndoye na fexee liggéey nag, gis nañ ko bu baax, ñu ngi koy gis, mais na liggéey. Lamb ji ñu ko téye suñu loxo daal, suñu combat la, ñun ñoo ko moom te incha Allah. Jaajëf Lamine, jaajëf.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul yàlla, wóoluñu ku dul yàlla.
Man damay ñaan si yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.